Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minan Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci waaye Yewwi Askan Wi ak mouvement yi nga xam ne ñoom la ñu àndal, te Yàlla dogal ñuy woote benn manifestation boo xamante ni mi ngi war a am le 8, tolloog àllarba bi di ñëw. Ñu woo ci ñëpp nag. Ñoom seen déclaration, ñu ngi ci woo mboolem ñi nekk ci biir réew mi ak bitim réew, international. Ñu nekk ci bitim réew sax te bokk ci opposant yi, ñoom ci seen bopp sax ñu ngi def ay déclaration ak ay audio di wax ne na ñëpp dem. Am na ci ñoo xamante ni tamit ñoom, ku nekk xam na ne bi nu ko jàppee, préfet daf leen a gàntal, ne leen am na ñu fa nekk di def seen manifestation, ñu leen fa jiitu, kon yéen du ngeen ko mën a def. Ousmane Sonko wane na ko ci déclaration bi, wax ne ñoom bëggoon noo gàntal rek a tax, ndax yable na foofa, waaye benn camion moo fa nekk ak ay nit ñu tuuti. Kon loolu day wane rek ne ñoom dañ leen a bëggoon a gàllankoor. Li waral manifestation bi nag, ku nekk daanaka xaw na koo xam, ndax Ousmane Sonko defoon na benn déclaration boo xamante ni ay boori 23 heures la ko def ci guddi, yóbbu ko ci àdduna bépp, ñëpp jotandoo ci. Booba doona waxoon ne Yewwi du mën a dem ci élection yi. Ba ginnaaw bi ñu ne Yewwi ak Bokk Yaakaar kenn du mën a dem. Ginnaaw bi ñu ne def déclaration ne ñoom ñaar ñëpp mën na noo dem. Ginnaaw bi ñu ñëwaat, ñu amaat ay gàllankoor yoo xam ne amaat na ci liste bi nga xam ne moo di Wallu ak Yewwi Askan Wi. Jàpp naa ne woote boobu nag dara sababu ko lu dut woote ñu taxaw def manifestation, ndax ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi deltu ginnaaw. Réew mu toll fii nag, sooy wax ci lu mel nii, ñaar dana la dal: mooy da nga am ñeewante lool ci sam réew, waaye da nga ami tamit xol bu tooy xëpp ci booy wax ci xew ci sam réew. Réew moo xamante ni bi nu amee indépendance ak léegi yàggul, xaw na yàgg, xawut yàgg. Yàlla dimbali ki fi nekk ci réew mi jiite ko, moom rek la fi Yàlla may mu judd après indépendance, wala mu nekk xale boog, li ma bëgg a wax, bu fekkee loolu moo gën a leer. Yàlla dogal ñu amoon yaakaar ci moom lool ngir réew mi mën a paase fii ci dimension bi mu nekk, waaye ku nekk xam na ne réew mi am nay jafe-jafe. Li ma bëgg a wax nag foofu mooy jafe-jafe yi dund beeg jafe-jafe yi dëkkuwaay yeeg jafe-jafe yooyu, li ko gën a mettil, ku nekk xam na ne jamono day dem, lu amoon tey di jar 10 day jar leneen. Waaye loolu lépp na ànd ak réew mi nekk ci ñiy liggéey du nu ñee ñi fu ñuy taxawaalu. Buñ demee ba am réew, sa intérêt bopp rek jaral la nga sacrificer aw askanu lëmm wala ay nit ñu bari, ay ab kuréel bu ndaw bëgg a seere am réew, yore ko di dund dund gu lig si ñi ci des di dund dund gu metti, loolu day yëngal ay xol. Am réew nag, buñ demee ba réewum Sénégal, lépp looy laaj ci sa àq yaa ngi koy laaj ci manifestation. Boo bëggee tëli, da ngay génn def manifestation, ñu soog la ko defal. Boo bëggee courant ñëw ci sa dëkk, da ngay génn def manifestation, ñu soog la ko. Boo bëggee ñu yokkal la soldu, sa soldu, da ngay génn def manifestation wala nga génn yàq. Yooyu nag kenn xaaru ko woon ci bala ngaa def, danoo yëngu nga soog a jëg def. Loolu day wane ne réew mi avancement bi amul solo, ndax bu amoon solo, kii liggéey dañ ko war di fàttali, wala moom mu ànd ak équipe am bi nga xam ne ñooy liggéey, ñu yëg ne lépp loo xamante ni réew mi kenn gënu cee sañ kenn.
Du waa Casamance, ña nekk Casamance, waa Dakar dañ leen a gën a sañ ci réew mi, ña nekk Fuuta dañ leen a gën a sañ, wala ña nekk Touba, wala ña nekk feneen. Réew mi réewum Sénégal la. Képp ku jël responsabilité ne da nga koo bëgg a liggéey, war ngaa def effort bu leer. Loolu nag tënkuwut ne da nga koy def ci benn place wala ci benn gox, wala boo defalee ñenn ci askan wi, ñi ci des soxlawuñ ko, déedéet. Fekk na askan wi saa booy dagaan da nga dem dugg ci ruq-ruqaan yeeg fu nekk, da nga fa fekk nit, xeeboo wenn carte nit woowu. Kon nag saa boo demee bay séddale wala ngay defar, da nga war a defar fépp. Falu nu la ngir nga defal sa raison, wala yenn saa yi nga dégg ñu koy wax ñun Macky Sall fii mu dëkk sax defaru ko, wala fii mu dëkk ñun ban koy fal wala nangam. Falu nu ko woon ngir Fatick, falu nu ko ngir Dakar, dañ koo fal ngir Sénégal. Benn bi may wax jëmale ko ci waa Yewwi ak dellusiwaat ci waa état bi. Waa Yewwi nan xam ne woote manifestation de lu garaaw la. Dëgg la, laaj sa àq ginnaaw réew mi noonu la ñuy laajee àq yi, lu garaaw a garaaw la. Te woote woo njabootu jàmbur ña nga fekkoon ñuy jàng, dégg naa ko ci def benn appel boo xam ne dana étudiants yi nañu génn, mooy étudiants yi nañu ub seen carnet, nañu ub seen xam-xam, génn ci laaj. Dëgg la, war na noo laaj ñoom it ndax am na ni àq, waaye yaa ngi génn ay xale yu ndaw. Wax na sax na jigéen ñi góor ñi génn, am na ku ca wax ne jigéen ñi génn. Yu mel nii de bu fitna wala loo xamante ni fitna mën na caa soqi ko bu daan génn wala xare daan am yu mel noonu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan wax ne ñett ñi bu nu dem, bu leen dóor jigéen, bu leen rey jigéen, bu leen dagg garab, bu leen kii xale. Am na xale yu daan fipp sax ne yonent bi dañoo bëgg a dem ci xare bi, mu ne leen déedéet, dem leen toog ndax yéen ay xale ngeen. Kon ku bëgg a woo ay xale, ndax xale dafa am lu mu mën a contrôler ci mbir mbooloo mu bari, am na lu muy jeexital ci moom. Waxin wi am na lu mu koy defloo, jëf ji am na lu mu koy defloo. Jàpp na ne ñii ànd ak moom liñ koy woo wala liñ koy defloo lépp lu dagan la, lépp lu baax la. Moom mënta contrôler. Léegi kan lay contrôler? Mooy kii lay xool exemple, mooy diw sàngam mi jiitu, lim ko woo moom lépp defe na ne lu dagan la. Yellante woon nag ñoo génn leen ñu laaj sunu àq wala sunu bakkan wala ñu dem palais wala ñu dem nangam. Loolu jàpp naa ne ku koy def, te bu leen fàtte ne Sénégal loolu jaaroon na ci fan yi, bi mu ci jaaree bàyyi na fi jafe-jafe bu rëy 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 ak mettit woo xamante ni histoire a nga koy bind. Mars bi nu génn muy 2021, li fi dee ci bakkan toll na ci 14 bakkan. Leen fi yàqule ci alal ba jonni te yaakaar naa ne mënagun koo dabaat, ndax alal yu bari ñu fi indi woon seen alal di liggéey. Ñoom nag ñaare bu ñuy jóg yi tamit, li tax ñuy jóg, doo dégg ñu ne yokk nañ dund bi ñu jóg, doo ñu ne yokk nañ ceeb bi, fii yokk nañ fi courant. Ñaari nit a ko jóg di ko manifester, mooy Guy Marius Sagna ak xawma kan. Te courant bu ñu ko yokkalee ñëpp lañ ko yokkal. Yokk nañ fi ceeb ñu jóg, yokk nañ fi leneen ñu jóg. Bi nu wootee ne dañ num tuddati parité bi dañ koy def, dañuy dem wuti liste pour mën a bokk. Loolu gàntaloon nañ ko, te loolu buñ ko ca dëgëroon gàntaloon ko, nee na noonu du am. Mais réew moo xamante ni lépp da ngay xool natt sa intérêt boppay tax nga tëral tëgg say loi. Bu fekkee état bi intérêt boppam dong ngay tax mu mën a tëgg ay loi yoo xamante ni daf cee bëgg a baare ñoo xamante ni ay nattangoom lan wala ay kii. Réew nag ku nekk xam na ne faaw mu am opposant. Mënoo toog rek ne yaay buur yaay bummi, ñii nekk ci sa wet yi tamit war nañ di la wax ak di la di nekkal réew mi. Waaye am réew mënoo jóg nangam. Ñoom ñi fan yi woote nañ fi, ñoom ñoo ñëpp muy waa Yewwi Askan Wi yëpp, waa Sàmm Jikko Yi woote nañ fi ngóor jigéen, kenn ku ca teew daanaka amul. Te ngóor jigéen moom lañ gën a mën a xeex ci ay loi yu nu sensé, ndax ngóor jigéen lislaam da koo bañ, di yàq sunum réew, di delloo sunum réew ginnaaw. Bërki démb sax Ousmane Sonko wax na ci lu sori loo xamante ni mosu ko ci jéego bu toll noonu, waaye wane na ne bu nu wooteelee Macky Sall wala ñu kii wala ñu kiyaat ko falaat ko fi wala mu am majorité ca fële nga xam ne moo di assemblée, loi yun fa bëgg a jàllale dootul jàll. Loola nag kenn xamut lan moo tax mu wax wala mooy gëm-gëmam dëgg dëgg dëgg. Moom nag kenn du ko mën a bañal loolu, ndax gis nañ ko bu ñu doon xool ñi nekk jiite wala ñi opposant yi, ku ko ci ëpp diine bariwul. Kooku nag day dalal sa xel ci yow mi nga xam ne diine mooy sa. Waaye nag woote benn benn loi bi benn dara dara jërut benn benn bakkan di ci loru. Waxuma la mu faatu, waaye Sa tànk xoseeku wala sa bakkan woteeku, loolu nanu xool responsabilité bi ci nanu xam ne ñoom it li leen nit ñi di wax, nanu génne seen njabooti bopp, seeni doom, seeni soxna nan jiitu ci biir. Ndax heure bu nu faloo, seeni soxna ak seeni doom ñoo ëpp, ñoo ci ëpp avantage. Kon bu fekkee dañoo jëm foo xamante ni dañuy xeexal réew mi, xeex lañ ko tuddee. Xeex, ku nekk xam na ne baat bi rek baat la boo xamante ni du baat bu neex. Kooku nag da ngay jiital sa njaboot, ànd ak ñépp ñu ànd, waaye mënoo denc sa njaboot ci seen kër, jiital ay doomi jàmbur. Ñii nga xam ne ñoo yor état bi, ku mën a seetaan ba lii am fi ba kenn gaañu fi, ndax lu mel nii seetaan nañ ko, ndax 14 bakkan yii fi am, danoo toog semaine lëmm wala nangam di seetaan, amuñu benn artu wala lu nu mën a def ba lii dakk amul. Ku ci nekk yaa nga protéger sa bopp, njabootu jàmbur gi faatu ci, ay sénégalais faatu ci, nga nekk ba noo tëdd lu toll noonu, 12 bakkan tëdd, ñeent tëdd, nga soog a génn di def déclaration di wane ne da ngay calme wala déet. Lii nag wolof yi dañuy wax ne man du ma doon magam, waxoon naa ko magam, xamoon naa ko. Nanu bàyyi intérêt personnel yi nga xam ne dañ ciy génne askan wi. Askan wi jàpp na ne saa bu ñu leen waxee jóg leen, ñu jóg. Politiciens yi dafa mel ni ñoo moom dëkk bi. Fi nu toll, bala noo am problème bay gestu kilifa diine yi, mooy saa bu problème bu dem ba ëpp seeni loxo, ñu ne na kilifa diine yi wax, nanu génn, nanu nangam. Te bi ngeen di bëgg a génn, kilifa diine yaa ngi fi, yëgalu leen ko, waxu leen, demu leen ci ñoom waxtaan ak ñoom, defu leen dara. Da ngeen a jikki-jikki rek ndax seen intérêt bopp woote seen kii. État bi tamit toog ngir intérêt boppam, ngir défendre boppam. Bala ngeen a woote nag mooy problème daa am. Wala fi dañuy wax nag, nit bu fekkee su duggee ci kàmb jox la loxo, balaa dugg ci kàmb na wax. Xam naa képp ku mën a sabab ba benn xale wala benn mag wala benn nit xureeku ci loolu, na nga xam ne responsable sa diggante ak suñu borom. Yaa woo askan ña nekk ca bitim réew di influencer nit ñi, di wax génn leen, génn leen, na ngeen jël bay tudd ay responsable. Yow yaa nga nekk foofa, ba lan nga participer? Joxoo nit ñi ay car pour ñu dugg ci génn, joxe woo xaalis pour ñu génn ci. Dangaa nekk foo xamante ni yow yaa ngi ci sécurité bu leer, yaa ngi ci foo xamante ni nangam, nga bëgg a influencer doomi jàmbur yu ñu génn. Say doom amaana ñi ngi ak yow tëdd foofu ci bitim réew, wala say jabara nga fa tëdd, nga génne loo doomi jàmbur yi. Na nga fexe ne influence boobu nga def, képp ku ci gaañu yaay responsable, di nga ko layoo sa digganteeg sa borom. État bi bu mënee taxaw seetaan lii man fee am, ñu toog di seetaan ba kenn gaañu ci te mënunoo toog waxtaan, ndax xam nañ ne ñoom fu nu mën a jaar waxtaan la ni. Waaye am réew mënoo nag, bala ngaa am li nga bëgg da ngaa génn manifeste. Boo seetaanee télé bis bu nekk, nit ñi loolu la ñuy def. Bala noo calme wala nangam, nan calme wala nan nangam, te alerte nan ba tey, nit ñi dañuy alerte ba sonn, waaye feeg génnunu def li ni def nga doo soog a jóg. Loolu nag ak deltu ginnaaw la. Nit day seet loo xamante ni avantage am réewam la, te ku ci nekk xam na ne réew mi di nga ko fi jiite, bàyyi ko fi ñu la matoon ni bàyyi ko fi jiite woon, ñeneen jiite woo, donne woo ko ci bàyyi, donne woo ko ci yaay, da ngay dem lu mu yàgg-yàgg. Ñi nekk ci sa ginnaaw nguur jaral leen lu nekk, man nga ko, sañ nga ko, boo ko defee dara du la ci fekk, boo ko defee dara dina la fekk, sañoo ko, mënoo ko, ndax moomoo réew mi, yaak nit ñi yéen a ko bokk. Waaw, sëñ Fallou dafa am koo xamante nii dafa mas a nekk booba lempo, tubaab yi fay lempo, ñuy faylu lempo, dañ daan dóor yeew la ci digg ëtt bi, kun fa yeew koo xam ne sax du woon murit. Ñu wax ko sëñ Fallou, sëñ Fallou woolu Senghor. Booba Senghor a fi nekk, lempo yi dañ ko daan fay di la ci dóor ak lu nekk. Ban ko waxee sëñ Fallou, sëñ Fallou woo tel Senghor téléphone ne ko kookee ma dégg ñu ne dañ ko yeew, nan ko yeew. Réew mi doon newu leen ko ci ndey, doon newu leen ko ci baay, xarewu leen ci ba am ci njaam ba jël ko, da ngeen a waxoon ba jot ci, dellu leen ngeen wax askan wi ba jotaat ci ba nu yiwanoo. Yii nag mooy kàddu yi nga xam ne moom lañ ciy def taaxu seetlu. Na ku nekk xam ne nag xel bi la ko Yàlla di jox daa bëgg ngay xalaat, xoolal lan mooy njariñum réew mi. Dëgg la, bëgg sam réew moom danoo wax ne nin koy misaala mooy ne xale bu ndaw bi nga xam ne day nàmp weenu yaayam, ni muy bëgg weenu yaayam ni la nit war a bëggam réew. Waaye bëgg ba jóg ci fitna, fitna moom amul dara lu mu mas a lijjanti, amul dara lu mas a problème nag bu fekkee saa buñ koy lijjanti xel yi fu ñuy dem mooy manifeste, moomu réew deltu ginnaaw la def. Am réew dañ koy lijjanti ci waxtaan, toog ci bureau yi, toog ci taabal yi ba ñëpp ne d'accord. Ku nekk nag day nangoo wacc dara ci sa intérêt. Coow loo fi dégg ñaara ko waral, muy kuy laaj lu moomut ak ku téye lu mu moom, lu mu moomut mu yore, kuy laaj loo xamante moomoo ko ak ku jël àq jàmbur. Ñooñu nag faaw waxtaanee mën a tax ku nekk jël sa àq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo.
Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.